Ñu tàmbalee xibaar yi wàllu wér-gu-yaram ak àddina. Mu mel ni am na ndam ci kanamu jàngoro ji di siburu. Am na ñàkk goo xamante ni génn na ca, ñu duppee ko vaccin boobee RTSS. Te it gannaaw bu nu ko nemmikoo ci yenn ci réewi Afrique ñett, gis nañ ne daal ngëneel yu wér a nga ca ci ñàkk boobee ngir jàngoro siburu. Fas nañ ko yéene wasaare fu ci bari ci Afrique subsaharienne. Leerali Abdou Diouf Junior.
Ndam la lu njëkk lu ñuy waaj a am ci sibiru. Ay millions yi doomi aadama ci àdduna bi jooy nañu seeni mbokk ndax feebar bi le, rawatina fii ci Afrique. Lu ëpp 100 at a ngi ñuy xeex ak sibiru bi ñu naan paludisme. Ndax dafay waaj a ñàkk xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ak moom sibiru? Lu ci mën di am, tontu li daañu ko am ci jeexital yi nga xam ne vaccin bi dina ko am ci doomi aadama yi. Donte sax gis nañu ne 6 at yi ñu weesu am na ay gëstu yu ñu doon def, rawatina ci programme ca Ghana, Kenya ak Malawi. La mu firndeel yooyu le programme, suñu sukkandikoo ci Organisation mondiale de la santé, moo di vaccin bii ñu dippee RTSS. Vaccin la boo xam ne dina mën a aar ay fukki fukki junni ci ay doomi aadama ci àdduna bi, rawatina fii ci Afrique. Warees na ko mën a yaatal ci denduk Afrique. Organisation mondiale de la santé joxe na ndigal li feneen foo xam ne itam dañ fa nemmeeku yaatuwaay bu paludisme di sibiru, daañu ko fa yóbbu. Kon lu ëpp 100 at a ngi nii ñuy xeex, waaye RTSS bi di vaccin dafay wone ne wàllum paju ci àdduna bi dafa tina jaloore. Docteur Tedros Adhanom Ghebreyesus mi jiite OMS nee na jamono la joo xam ne lees du ko fàtteeti. Sibiru nag moom, xeetu yoo bi koy indi dafay dugal ci yaramu doomi aadama yi loo xam ne dafay yàq seeni cellule, daal di gën a yaatu itam ci biir yaram wi. Noonee lay fàttee doomi aadama yi. Am nay garab yoo xam ne dañu koy joxe ngir rey boobule parasite, moustiquaire yeeg li ñu dippee garabu yoo. Loolu yëpp taxoon nañ ñu wàññi sibiru ci àdduna bi.
Jërëjëf Abdou Diouf. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon, Guy Marius Sagna ci kanamu tribunal flagrant délit Ndakaaru tey ji. Àtte bi ñeel ko moom activiste njiital xàpp mooy lu jëm ci wàllu wasaare xibaar yu wérul. Ay bés bi nu génn ci njeexte li lañu ko tegoon loxo ca Koungheul ci biir réew mi di Sénégal. Ginnaaw si kon boobaak léegi mu ne ci kaso bi. Tey mu àtte bi ci alxamis ji, ay organisation yu société civile bi ñoom jàpp ne jàppin wi dafa teguwul ci yoon, moo waral seenu njàppale jëmee ci moom Guy Marius Sagna. Joxante nañ ndaje suba tey gi ca tribunal ab Ndakaaru, fas yéene bu keroogee 15 ci weer wi ba tey octobre ñu amal ab dox ngir ñaawlu rek doxalin yenn yi ñu am ca ndigalam déet. Ñu ne démb lañ ko xamle ci conférence de presse ci teewaayu Aminata Ba.
Kuréel yi nekk ci société civile bi, bu ci mel ni FRAPP France Dégage, ñoo lank, Y'en a marre ak ñeneen, daal di mere ba futt nguur gi fi nekk. Ñoom nag ñu fas yéene daje niki alxamis bi ngir daal di jàppale seen naataango bi di Guy Marius Sagna mi nga xamante ne dafa war a jàkkaarloo ak juge bi. Pape Abdoulaye Touré bokk ci ñoo lank.
Ñuy wax askanu Sénégal yëpp que ni ay tappale ak ay sos pour jàpp ñi nga xamante ni am nañu ñoom ci wàllum gis-gis ci la nguur gi nekk. Moo waral suba les huit organisations dinañ mobiliser wu dem fi nga xamante ni nii mooy palais de justice, muy tribunal de Dakar, apporter tout notre soutien à ce fervent défenseur des Sénégalais, des intérêts matériels et moraux des Sénégalais comme ñun ñëpp, muy le camarade Guy Marius Sagna.
Manifestation bile benn rek ci ay étape ci plan yi ñu daal di taxawal ngir daal di wallu si leader bu FRAPP France Dégage. Niki 15 ci weeru octobre bi ñu dëgmal, dinañ daal di amal ab doxub ñaxtu, ñu am wala sax ñu ñàkk autorisation.
Avant conférence de presse bi, introduire nañ une lettre d'information pour yëgal préfet ne ko ñun dinañ amal doxub ñaxtu le 15 octobre à partir de 15 heures à la place de l'Obélisque, dénoncer par parlo bi am ci wàllum justice, deux poids deux mesures, c'est avec ou sans autorisation du préfet. Effectivement, yëgal nañ autorité compétente bi, laaju ñu ko autorisation. Dinañ wàcc ci mbedd mi, dinañ wax lu ñu naqari ci réew mi, rawatina injustice. Suñ ko bàyyiwul, dinañ gën a manifester parce que dinañ gën a yokk ci xar mi karaw. Gën ci ñoom mooy ñu bàyyi Guy Marius Sagna.
8 kuréel yi nekk ci société civile bi pare rek ngir daal di def seen képp lay kàttan ba ñu daal di bàyyi seen naataango bi. Ci loolu nag ñuy sàkku kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ñu daal di ciy dugal seen loxo. Activiste yi di woo itam askanu Sénégal gi yépp ñu daal di ñëw fekk si leen ngir ñu daal di jàmmaarloog nguur gi fi nekk.
Jërëjëf soxna Aminata Ba. Lu jëm ci wàllu xibaar ak RFM ba tey, mbokk yi, 146 ñu namoon tukki ci anam yi dëppoowul ak yoon, mooy li tout tànk yi faral di wax mbëkk mi. Ñoom ñooñee toll ci 146 nag mujj ñoo yegg. Dañ leen dogale ca Kafountine ba ñu ngi jamonoy garde à vue ca brigade gendarmerie diwaan ga. Ñu bari ci ñoom nag nekk coonob nen, ndax daanaka demoon nañ ba amatul lekk biir géej, di naan ndoxu géej géej yeneen. Seede yi kenn ci ñi leen wallu ci micro Lamine Ba.
Mu am 30 at li weesu, boo ko xoolee xam ne ku sonn la. Seeku Maane Coono bu rëy rëy la jëlee ci opération de sauvetage yi nga xam ne bokkoon na fa, ndax ci pirogue bi nga xam ne moom la ne woon, fa lañ doon dugal ñi nga xam ne ñoo di migrants yi ngir jëlee leen île ba ñu ne woon, andi leen fa nga xam ne moo di Kafountine. Daanaka loolu def na ko yoon yu baree bari ci guddi boobee. Mu ñuy nettali nag nañu amalee woon opération yooyu lee.
Waa MP souvent dañuy def patrouille, si patrouille boobu lañ jàppoon gars yooyu. Léegi bu ñu leen jàppee, bu ñu demoon jëli gars yi, léegi bu ñu njëkkee dem, finalement ñu indi gaal gi. Léegi bu ñu indoon gaal gi, commencé évacuer gars yi, si deuxième tour bi pour di dem évacuer, si la commencé woon dugg si gaal gi. Là je suis obligé ma dugg si gaal gi, parce que jamono boobu ku yoroon gaal gi vraiment dafa sonnoon te pa bu maget. Si la duggoon si gaal gi nag di commencé di wàcce gars yi. Mais bu ma eggee foofu, ñi ma fa fekkoon vraiment dañu bëri woon de telle sorte que man sax sama yaram dawoon na.
Ci waxtaan wi nga xam ne amal na ko ak candidat à l'immigration clandestine yooyu le, nee nag li ñu ko xamal mooy Espagne la ñu jubali woon. Fi nga xam nag foofu lañ leen a fekk, dañ fa doon xaar seen convoyeur bi, waaye dafa yéex a ñëw.
Espagne lañ doon dem, parce que dañ leen jëlee depuis Gambie, ñu dem denc leen si île boobu. Te île boobu noonu vraiment île bu doy waar la. Man c'est la première fois ma egg foofu sax, man en tant que fils bu localité bi, mais c'est la première fois ma egg.
Waaye am na li nga xam ne jaaxal na ko bu baax a baax, mooy anam yi nga xam ne fekke na ko migrants yi, ndaxte lekk moom amuñu ko woon, te ndox bi nga xam ne moom la ñuy naan mooy ndoxu géej bi.
Amuñu lekk, naan moom amoon nañu problème bu sérieux, parce que amuñu ndox. Nit ñi dañu egg sax, ñoom seen bopp ñoom ma ñu doon wax, ñoom ndox géej gi lañ doon naan. Vraiment mu doon affaire bu doy waaru. Ça c'est ñu yóbboon noonu satisfaire leen. Lekk bi moom rien, lekk bi moom lu ñuy naan lekk man gis ma si ñoom. Lu ñu ma doon wax, boo leen yéexoon wala boo leen ñëwul woon si diggante bii nii, lu bëri xaj na foofu.
Ci jamono jooju, waa gendarmerie bu Kafountine ñu ngay wéyal li nga xam nag moo di seeni audition. Enquête bi nag ñu ngi xamal ne léegi mu jeex. Su boobaa la ñuy xam ban jëmukaay la ñuy jox dossier 143 doomu aadama yi nga xam ne jàpp nañ leen ci biir géej bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu des ak ñooñee namoon ab tukki ca ñu dogale leen ca Kafountine. Président quai de pêche ba fa bu Kafountine dafa jàpp ne yëf yi day bëgg a ëpp loxo ci wàllu départ yi ci yooyee waax ci Kafountine. Bu sañoon daal kilifa yi, état bi yokk lu jëm ci wàllu patrouille di contrôler gi ngir surveiller yooyu waax. Ñu teewlu ko moom président quai de pêche bu Kafountine, Ibrahima Koli ak Lamine Ba.
Sàkku ci état mu gën a yokk sécurité bi, parce que booy seet ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour saytu li nga xamante ne mooy ñun ñëpp suñu kaarange, déjà nombre bi fi nekk bariwut bariwut boobu. Ñaax état rek mu gën a yokk ces agents là ak jéem a def, jéem a teg fii benn dispositif bi nga xam ne dina dimbali ñi nga xamante ne ñoo bëgg a yàq turu secteur bi, turu dëkk bi, par exemple di ko utiliser nii fii mooy seen base de départ pour dem à l'immigration clandestine. Mais benn agent kese déjà dafa amul sens trop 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 ci li nga xamante ne possibilité yaa ngi fii pour ñu départ ko. Ne serait-ce démb ak tey rek ci gox-goxaan yi nga xam ne dem naa fa, xam naa ne benn nit rek mënut a xool loolu. Kon tey jii li ñuy njëkk a sàkku mooy ñu jéem a renforcer vraiment dispositif ressources humaines boobu nga xam ne moo fi war a nekk.
Ñi nga xamante ñoo réeroon géej moom toll ci juróomi nappkat, 13 fan ci weeru septembre ak léegi, borom bi def na jàmm, feeñ nanu. Ñett ñee ñu ko fekk baax ca Ndar. Jamono yi ñoom juróom yaa nga ca Cap Skirring, war a kon alxamis ji dellu ci seeni njaboot ca Ndar. Ousseynou Diop toogal ñu ca diwaan gii di Ndar, jokkoon nag capitaine équipage bi di Saliou Sarr.
Vedette Bissau bi, marine Bissau bi moo ñu dàq, moom lañ doon moytu ba daw, rëcc nañ ko ba dugg zone Sénégal, mais fa nu jaaroon dafa jéeje, Yàlla def machine ba panne si. Jour bi nga xamante ni si jour bi may egg si 75 kilomètres yooyu ma lay wax, jour boobu bu ma si egg si wul woon, c'est la pare ci waar leen ci ngëm Yàlla, te tal sama bopp nag, wax leen dëgg, fexe man préparé wu dee ci ngëm Yàlla. Jour boobu nag Yàlla nag si la rafetal lépp.
Kon tey jii lan nga yaakaar ni état bi war na mën a def ngir gaal yi nga xamante ni dañu am jafe-jafe ci géej gi, ñu ma leen di gis ci nu mu gën a gaaw?
État bi moom li mu war a def moom, lu mel nii moom, gaal yi moom piche rek, piche bu nu mën localiser gaal, loolu daal man laa gis daal ko mooy solution. Parce que tamit géej dafa doy waar, ndax ñun demoon nañu ba nekk en 190 kilomètres si biir géej, waxuma nord, waxuma est, à ouest foofu nag, te kenn du nu fa xalaat. Te bu sooboon borom bi tamit gaal gi mënoon na yor rek continuer jëm ouest bañ wàcc mukk. Kon nag piche daal ñu mën a localiser gaal, loolu daal laa gis ni man mooy solution.
Ngeen di ànd ak RFM ci xibaar 8 heures yi, 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Préfet département Guédiawaye ci xibaar, Mouhamadou Chérif Blondin Ndiaye, mujj na tegaat ci suuf dogal bi jëmoon ci toxale ñi daa yëngu ci wàllug maraîchage ak càmm ci waax yu Guédiawaye. La mu bëgg ci ñoom léegi mooy ay waxtaan ngir a gindiku. Àjjuma la leen jox ndaje ci xibaaru suñu ndaw foofu ca diwaan ga di Guédiawaye, Oumar Mbow. Moom préfet jox na leen ndaje kon ñoom ñooñee di maraîcher ak éleveur yu littoral bu Guédiawaye àjjuma ëllëg lay doon kon ca préfecture Bu Géejawaay, màbb gi nga xamante ni taax mu ne ca Hann Bel-Air fii ci Ndakaaru màbb na ko ay bés bi nu génn ba 6 bakkan rot ca. Président Macky Sall waxtaane na ko ci conseil des ministres démb ca palais de la République. Ci wàllu woowu moom njiitu réew mi jàpp ne faaw ñu gën a taral lu jëm ci wàllu may gët gi di inspection ñeel anami tabaxin ci réew mi ngir moytu jéeya yu ni mel. Jo Maroon.
Immeuble bu ñaari étage bu daanu ca Hann Bel-Air samedi la woon, 6 nit ñoo ci faatu, 6 yi am ci ay gaañu gaañu. Loolu nag fes na ci waxtaan bi nga xamante ne moo am ca conseil des ministres. Njiitu réew mi tax mu yokk ci ne nag ci ni mu gën a gaawee faw nag ñu dooleel ak aussi gën a xool bu baax a baax ni ñu tabaxee bâtiment yi. Mu yokk ci ne nag ñaax ki di ministre bi yor mbirum urbanisme mu gën a gaawantu nag ci xool li nga xamante mooy tabax yi nga xamante ne jaarul ci yoon wala kenn yëgu ko, waaye foofu nag faw ñu gën bàyyi xel bu baax a baax yi nga xamante mooy bâtiment yi nit ñi faral di daje wala bâtiment yi nga xamante ne moom la état bi di moom. Liggéey boobu ngir ñu def ko faw ministre bi yor mbirum urbanisme mu lëkkaloo ak ñi nga xam ñoom ñooy préfet yi, sous préfet yi ak ñeneen autorité administrative yi ak ñii di waa service protection civile, ànd ci ak maire yi. Njiitu réew mu yokk ci ne nag jamono ji war nañu xool bu baax a baax tabax yi ñu def ak ni nga xamam la ñu joxe certificat yu ànd ak plan ngir tabax yi nga xamante ne nag am nañu autorisation mu jóge ci service compétent yu état. Mu yokk ci ne nag ñaax ministre bi yor mbirum urbanisme mu liggéey bu baax a baax ngir ñu xoolaat code urbanisme ak code tabax yi. Loolu nag mën nañ ko war a mën a encadrer bu baax a baax ngir rek fi nit ñi dëkk mu am karange, rawatina fi ci Ndakaaru. Ngir ñongal liggéey boobu, benn programme national de restructuration urbaine dinañ ko def ngir aar askan wi mën a respecter bu baax a baax seen dëkkuwaay ci quartier yu bari fii ci Ndakaaru.
Ñu des ak wàllu dëkkuwaay Jo Maroon, dem ba Kër Sambiri ca Déni Géej Sud fii ci Ndakaaru. Ay kër yu bari yu nu fa daal di toj. Opération boobee jëm ci toj gi nag ginnaaw réeroo ci wàllu suuf ñeel 75 hectare diggante ñenn ñu dëkkee ca gox ba bu commune bu Bambilor ak particulier. Takk der yi ñoo gunge toj gi ci xibaar boole ci jëfandiku ñeeli grenade lacrymogène ak yeneen ba ñenn ci ñooñee taxawoon di ñaxtu ak waneeg ñàkk ànd ñaawlu lañ ca gaañee ñenn ci ñoom. Ñu ne dañu ci déglu Ismaïla Ba, ca ñoom la bokk, ñu teewlu ko Abdou Diouf Diagne.
Lañ doon bañ nag tey am na, mooy ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi ñëw nañ dugg fi te xamuñu lan moo leen fi indi. Bi ñu ñëwee, lii lañ ñu fi indil, ñuy ay néew di doole, indi luñ ñu benn sommation, di toj suñuy kër, boole suñu di ñu dóor dóor ba dóor ñi nga xamante ni ñooy suñuy njiitu dëkk, dem ba ci biir dëkk bi fi nga xamante ni fa la chef de village nekk, sànni fa ay lacrymogène. Ñu ngi nii ma yor. Heure bii may wax ak yéen, am na ay famille yoo xamante ne dañ leen évacuer, ay jigéen yu ëmb ak ay xale yoo xam ne ñi ngi feebar, instant bi ñi ngi à l'hôpital. Liñ fi toj moom mënuñ la ko sax limal, mënuñu ko limal, xamuñu ñaata kër lañ fi toj, ay kër yu néew di doole. Te bu fekkoon dañuy toj teg ko ci yoon, mooy dañuy indi sommation, new ñu xamal ne ñun ñi ngi waaj a toj seen ay kër, loolu ñun dinañ mën a jël suñu ay kër. Mais amul lenn loo xamante ni def nañ ko, dañoo xëy rek indi seen ay nit ñëw di toj, booleeg loolu di ñu jaay doole, ba pare teg ci nag dóor suñuy doomi dëkk. Niñ ko acquérir dafa leer, fii dafa bokk ci extension du village. Donc nag mënuñu comprendre loo xamante ni dañ ko lotissé, koo xamante ni dañu wax ne moom moom wala moomul moom, mu ñëw di jaay doole nit ñi di toj. Loolu daf ñuy jaaxal trop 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 trop. Te xam nañ ki moom am na fu mu war a jaar, mais jaarul foofu yëpp. Donc loolu moo tax nag ñun li mbir mi ëpp suñu bopp, ñu def appel à vous. Ni ñu defee woon appel à vous en premier lieu, tey ñu defaat appel pour wan leen ne lañ doon ragal tey amaat na, mooy ñi ngi ñuy jaay doole, nangu suñu. En premier lieu dañuy woo borom dëkk bi, muy monsieur le président de la République, parce que li ñu wér te wóor ñu mooy lii moom du ko seetaan. Ay néew di doole bokk ci famille am ñu ñuy jaay doole, te ki ñuy jaay doole benn nit la, du ñaar du ñett, mu am ñu koy won ay fu muy teg tànkam. Lii dafa ëpp. Dañ leen a bàyyi Ndakaaru Njaay, ñëw fii ngir daw luyaas. Fii amul ndox, amul courant, ñu dëkk fii ak coono bu méttee métti. Xanaa yéen da ngeen bëgg ñu génn Sénégal léegi.
Ñu des ak askan wi ña ca fare ca Matam, ca Dande Mayo gi am na fa mouvement, kuréel gu yëglu mooy Dande Mayo émergent. Ñoom àndunu ci li ñu fa xewal jamono yi ñu ne ci wàllu ñaxtoo ki ay contestation, ndax ñoom dañoo jàpp ne ñooñee seeni anam yënguwin dafa rax nju njaaj politique. Leeral yi Ali Bondel Ñang.
Gannaaw kàdduy Fatimata Ndiaye mi jiite mouvement Fouta Tampi, ba léegi ay réaction mu ngay jóge fu ne. Gannaaw itam génn gu mujj collectif bi boole mouvement de protestation yi bokk fii ci diwaanu Matam di ñaxtu anam bi ñu ne noonu la ñu yoree gox bi ak diggéey njiitu réew mi ñu ne ba léegi saafantewul ak moom. Beneen kuréel gii di Dande Mayo émergent kat génn na ci foofu, raxat si loxoom ba mu set wecc, di firndaal sax ni ñoom duñu mouvement de protestation waaye ab association de développement lañu. Ousmane Sall la ñu dénk seen kàddu.
Pour bëgg a leeral turu DME bi ñu cité foofu, maanaam ci marché yi ak ci point de presse bi ñu defoon. Ñun nag DME nekkuñu fii pour def politique. Te soxlawuñu kenn pour muy dem ànd ak suñuy tur di dem di ñu jàppale. DME dafa rëy, commencé Nawel ba Dembankaani, ay village ñoo fa nekk ñoo xamante ne dañu leen fàtte woon, mais DME dafa taxaw pour développer local boobu pour mu jëm kanam.
Gannaaw bi ñu indee précision yooyu nag, ñi jiite Dande Mayo émergent fàtte bu ñu benn yoon jafe-jafe yi ñu ne nag gox bi mu ngi koy dundee, rawatina pàcc bi jóge ci Nawel wutali Dembankaane.
Lu mel ni route Dande Maayo, Nawel Dembankaane bi bëgg nañ ko jóge ci mbirum santé bi, parce que boo jógee Matam, hôpital régional fii ci Matam ak centre santé bi fii Waaw, ne nga koy amee, xam nga loolu tamit ci gënul. Mbéy mi tamit ci Daande Maayo am na ay tool yu bëri, mais tool yi dañoo taxaw. Koo nee nii ñu ne dama am problème. Tey boo duggoon ci Daande Maayo, autosuffisance de riz amul foofu, parce que tey loolu lañ constaté.
Donte nag kàdduy Fatimata Ndiaye yooyu lay indi na pëcc xoo bu rëy lool ci diwaanu dex gi la nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ba léegi, waaye li ñu nemmeeku moom, gannaaw bi ñu commencé déployer engins yi war a door liggéey ngir defar yoonu Dandemaay bi ba léegi, gaañaa ngay gën a bouger ci seen ay position. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Ñu daal di ko door rek wàllu football, wax ci jongante ko nar a dox niki samedi gi ci diggante Sénégal ak Namibie, tombel ñetteelu wërgal bu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Suñu gaynde yooyu la nag démb dal nañu tàkkatu foofu nga xamante ni moo di stade Lat Dior bu Thiès. Foofu la ñu daal di amal jongante gi niki samedi gi, incha Allah, ci teewaay ki nga xamante ni moo di Bouna Sarr. Moom nag moom moo si jour bu bees bi nga xamante ni Aliou Cissé dal na ko woo ci équipe nationale bu Sénégal. Gannaaw ba ñu amalee séance d'entraînement bi, moom Bouna Sarr yëkkati na ay kàddoom yu njëkk jëmale ko ci équipe nationale bu Sénégal. Kàddoom nag ñaka taataan moo di cellule communication bu FSF, Fédération sénégalaise bu football.
Vraiment très heureux, c'est une très
Mbégte bu mag laa am, man ak samay njaboot. Kontaan naa lool ngir nekk fii ci équipe bu Sénégal, ndax xam naa ay joueurs yu bees, ay xarit. Kontaan naa tamit ci coach bi ak staff bi yépp. Ñëpp a ma dalal dalal bu baax a baax. Am na ñoo xam ne xamoon naa leen sax, jotoon nañ bokk ay club. Loolu bokk na ci li nga xamee ne moom moo facilité suma intégration ci groupe bi. Groupe bi nga xamee nag ñëpp a déggoo, macha Allah. Loolu sax bokk na ci li nga xamee ne moo tax ma ñëw, ndax am na ay écho yoo xam ne amoon naa ko ci ku mel ni Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy. Ñoo ngi ma doon xibaar ci équipe nationale ne ma ñëwal, ndax fii jàmm ak salaam rek moom moo fi am. Loolu nag moo gën a tax ma ñëw fii nga xamee ne moom mooy équipe nationale bi. Kontaan naa daal ngir nekk fi, ngir andi li nga xamee ne moom laa gën a mën, jàppale équipe bi ngir ñu mën a am ay ndam. Dinaa def suma kéemtalaay kattan daal pour jàppale équipe bi bu baax a baax.
Je vais faire le maximum pour aider l'équipe.
Sénégal ak Namibie gi, incha Allah, ni ki kon bokk samedi gi lay daal di doon. Tey sax ci ngoon 17h, suñu gaynde yi dañuy daal di amal geneen séance d'entraînement foofu rek ca stade Lat Dior bu Thiès, waaye kenn du ko teewe. Waa Namibie bi nag ñoom tey ji lañ leen di xaar yi ñu daal di yegsi fii nii ci Sénégal, bawoo ci Johannesburg ci Afrique du Sud mi nga xamante ni ca la ñu daal di amal seen lii di préparation, ñoom waa Waa Namibie.
Namibie.
Ñu daal di wax ba tey ci googule jongante ak Fédération sénégalaise bu football bi nga xamante ni CAF daal dina ko permettre kon boog googule match ñu tolloog 2000 personnes daal di ko teewe. Ñoom waa fédération dañoo bind lii di CAF, xamal leen ni daal mbas mi fi mu toll nii wàññeeku na bu baax a baax, ndax waa CAF dañoo jëloon décision daal di amal match bi ab huis clos, maanaam kenn du ko teewee. Waaye gannaaw bu ñu bindee bataaxal jox leen yenn ci ay explication si la ñu daal di kon bokk mujj nangul Fédération sénégalaise bu football 2000 personnes daal di teewee googule jongante ca stade Lat Dior bu Thiès. Ba tax na ñoom sax waa fédération nee nañ bii danañu ko tàmbale jaay ni ki tey ji fii nii ci Ndakaaru, ci dalluwaay Fédération sénégalaise bu football nekk fii nii ci Ouest Foire ak itam ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñu daal di wax ba tey ci yooyu la jongante di troisième journée qualification Coupe du monde Qatar 2022. Yëf yi daal nañ ko door ni ki démb. Ñaari jongante ngi amoon foofu la ca Maroc. Soudan ak Guinée dañoo daal di match nul, un but partout. Guinée seen but ko dugal nag moo di Mohamed Bayo, nekk ca Clermont-Ferrand ci Ligue 1 bu France. Laata nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Soudan di égaliser. Lii nag moo di ñaareelu match nul bi nga xamante ni waa Guinée ñu koy amal ci gile jongante. Geneen jongante gi ba tey itam ca Maroc. Ndiki démb Maroc moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñi nga xam ne di waa Guinée Bissau 5-0. Ka ca ràññeeku bokk na ci kii di Achraf Hakimi nekk ca Paris Saint-Germain, jot naa dugal, ak itam Mounir El Haddadi. Football ci wàllu jigéen ñi ak lii di qualification Coupe du monde 2022 ñu jagleel ko U20 yi. Sénégal niki tey jii ci stade Alassane Djigo bu Pikine, takkusaan gi 17h, seen digg ak Mali lay daal di doon di match retour. Ca match aller ba nag ca Bamako fan yi la weesu woon, Sénégal moo leen fa fekkoon daal leen daan 4 bal ci 2. Dañuy daal di déglu Aïcha Henriette Ndiaye, moom moo di tàggat équipe bu Sénégal, ci micro Youssou Bodian.
Ñun pare nañ. Lu tax ma wax ni pare nañ mooy gis nañ ni bañ demee Mali am nañ fa ndam. Léegi nag ndam loolu la ñuy jéem a foqatiwaat seen loxo, soob Yàlla su neexee suñu Borom. Gën a wane suñu taxawaay rek. Wane ni liggéey nañ, te liggéey bi ñuy xaar mooy tey jàkkaarloog ñoom, wala ni boobu ba léegi li ñu demoon Mali ba am ko fa mu ngi fi ñun ba tey.
Justement, d'après li ngeen gis Mali ci match aller bi, ngeen découvrir équipe bi, ci yan aspect ngeen liggéey yoo xamante ni jàppoon nga ni desoon na ci match aller bi?
Waaw, bi ñu ñibbisee, li ñu jàngat ci match bi mooy ñaari bi ñuy encaissé. Bu ñu ko xoolee, benn bi penalty la, benn mu nekk bal boo xam ne arbitre dafa sifflé, amuñu woon concentration.
Pour te tax am taxawaay bu mat ba ñoom ñu profité, ñu dugal ñu ci seen benn, dugal ñu ci ñaari bal. Léegi nag loolu la ñuy gën a absenté woon xale ni erreur la rek, erreur ba nga xam ne xam nga nit matul. Léegi nag foog ñu jéem a matali loolu ba ñu àgg ci genre bi yu mel noonu. Bu ñu xoolee Malien ni méngoo rek suñuy gune dinañu ci taxawaay wala ci kattan, am na loo xam ne ñoom ñoo ñu ko ëppale, mooy doole bi ñuy demee ci match bi par rapport suñu xale yi nga xam ne ay xale yu ay tout tànk lañ. Mais nag loolu feeñu loon ci match bi. Léegi li ñuy gën a yokk mooy pour wal leen ni ñun aspect physique bi la ñuy gën a indi seen kaw, parce que maturité de jeu bi ñu am ñun am nañ ko, mais aspect physique bi moo tax keroog boo xoolee suñu match contre Mali ñu génn ci. Te gëm naa ni li ñu jot a liggéey bu xale yi jëlee ba yokk ci la ñu liggéeyoon ba ñu dem Mali, incha Allah suba Yàlla dinañu may ndam.
Suba moo di tey diggante Sénégal ak ñi di waa Mali. Wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci Europe ak Ligue des Nations. Espagne moo di équipe bu njëkk qualifié ci final gannaaw ba mu amee ndam démb ci demi-finale bi seen digg ak Italie ca San Siro, di stade bu Milan AC. Foofu lañ ko daan amal, lañ ko doon amal. Ñi nga xam te nag ñoo di waa Espagne ñoo leen daal di daan 2 bal ci 1. Ñaari bit yëpp ko dugal moo di Ferran Torres. Ki nga xam te moo di Pellegrini moom nag jot na wàññi score bi, waaye mujjut antu. Fàttali tamit ñi nga xam te ñoo di waa Italie, seen défenseur doon itam seen capitaine di Bonucci Leonardo, dañu ko daal di jox ab carton rouge ci 42e minute de jeu. Gannaaw ndam yi nga xam te ne daal am na ko, ñii di waa Espagne daal nañu gàntal maanaam invincibilité bu Italie. Italie nga xam te toog na lu tolloog 30 match ak 7 perte ko. Leneen li nga xam te daal mën nañu ko wax moo di ci septembre atum 2018 kon bokk la équipe bi daal di mujj am défaite. Lii di ndaw Luis Enrique di sélectionneur bu équipe nationale bu Espagne, ñoom niki dimanche gi incha Allah la ñuy daal di kon bokk sóobu ci final gi ba tey foofu la ci Italie, waaye seen adversaire ci final danañ ko xam tey jii gannaaw demi-finale gu nar a dox ci diggante Belgique ak France. Match boobu ñu koy amal ci Turin, dina door ci 18h45 jotee di heure Ndakaaru. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu basketball ci wàllu jigéen ñi ak doomu Sénégal gi di Jean Aimé Toupane. Moom lañ daal di tabb mu daal di doon sélectionneur bu équipe nationale bu France bu basket ci wàllu jigéen ñi. Moom nag doomu Sénégal la, juddoo fii nii ci Kaolack, daal di am 63 at, daal di fa wuutu Valérie Garnier. Jean Aimé Toupane moom jot na joué fii nii ci Sénégal ci Jeanne d'Arc bu Dakar ci atum 80, daal di kon bokk rejoindre ci mujjantal France. Foofu nag ba mu fa demee jot naa évoluer ci équipe yi mel ni Monaco, Mulhouse wala ñii di waa Lyon. Moom Jean Aimé Toupane moom daal dina doon entraîneur ci club français yi laata nag muy daal di ñëw ci centre fédéral bu basket ci atum 2009. Moom nag ci la daal di tàmbale tàggat yenn ci ay équipe bu France yu ci mel ni équipe France ci wàllu jigéen ñi am moins de 20 ans. Alaaji Assane.
Ñu koy ñaanal ndam.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Sas bi ndax mooy doon ndamu Sénégal booba.
Ma nga noonu.
Sinon gars yi bu kii dañ naan le Sénégalais.
Ah, mi ngi noonu, waaye bu amee ndam nu ñu ne le français.
Bu ko defee mu téye gémminu tubaab yi.
Voilà, ma nga noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jërëjëf.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñuy yegg seeg yéen ci njàngat li ñeel wàllu cosaan ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ligue sénégalaise de slam delloo na njukkal ni ki démb ki di Abdourahmane Dabo, ñu gën ko xam ci turu Alfarouk, nekkoon champion du Sénégal de slam, génn àdduna 6 fan ci weeru octobre ni ki daaw. Delloo nañ ko njukkal kon daal di projeté ab film boo xamante ne Oumar Sall moo ko réalisé.
Dama def benn film bu tudd Le silence de la grande ville. Film bi Alfarouk def ci jàpp ak baatam parce que dafa am voix, donte voix yi duñ ko dégg, mais loolu choix esthétique la, mais moom moo def voix yi. Film bi nag dañ ko tibb ci beneen téere suñu benn xarit bu tudd Zoubida Fall bind ko, tuddee ko Les miroirs du silence. Donc loolu moo ma inspiré ma def film 13 minutes bi, et puis di ci rendre aussi Alfarouk hommage parce que bokk na ci film bi. Léeg-léeg nga am koo ñàkk, soo ko xalaatee sa xol di tooy, mais Alfarouk saa ma ko xalaatee rek damay bég parce que moom mbégte la doon ji. Ah, da ngay ñuy wax démocratiser le bonheur, fexe ba jàmm sax, te loolu foog naa ne ci la newoon, ci la fi bàyyi. Donc ñun ñi topp ci moom, nekk ci ginnaawam, su fekkee bëgg nañ ko delloo njukkal, nañu saxal jàmm jooju. Alfarouk ku ko xalaat rek nga reetaanam ngay njëkk a gis.
Mohamed Mbougar Sarr mu ngi ci ñaari liste bindkat yi ñu tànn ngir prix concours 2021 bile. Téere bi di La plus secrète mémoire des hommes bokk ci juróom-ñeenti téere yuy wëy di nekk ci xëccoo raaya bu mag boobule jëm ci wàllu littérature. Fàttali ne nag liste bu njëkk bi mu ngi amoon 16 téere. Yeneen i leeral ak Kumba Sanjaan Fay.
La plus secrète mémoire des hommes doon ñeenteelu roman bu Mohamed Mbougar Sarr. Livre boobee am lu tolloo 448 pages, di wax ci diggante Afrique ak Occident. Noonu la ko auteur bi bindee. Maison d'édition Philippe Rey bi nekk ci France ak Jim San bi nekk maison d'édition écrivain sénégalais yi di Felwine Sarr, Boubacar Boris Diop ak Nafissatou Dia, ñoom ñoo ko bind. Mohamed Mbougar jot a publier Terre Sainte, tax mu gagné prix Ahmadou Kourouma ak Grand Prix du roman métis. Mu bind it Silence des cœurs, ñu neexal ko ci prix littérature Monde ak Étonnant voyageur ci atum 2018. Bind it Deux purs hommes en 2018. Roman bi di La plus secrète mémoire des hommes di jongante it ci prix littéraire Le Monde ak ci prix du roman News bu prix Renaudot. Livre bi bokk ci noonee ci ñaareelu sélection bu nga xamante ne juróom-ñeent publication lañ ci daal di tànn. Académie Goncourt na ma fësal ñeent finaliste yi 26 octobre bi ñu jëm. Lauréat prix Goncourt 2021 dinañ ko xam bésub 3 novembre.
Sénégal nag dina am ku ko teewal ci concours Miss Univers 2021. Comité Miss Sénégal Nouvelle Vision daal dina tànn ki di Penda Ly, jóge Tambacounda, nekk étudiante ci wàllu comptabilité. Moom mooy daal di représenté kon Sénégal ci boobee concours ñu war a amal 16 ci weeru décembre gi ñu dëgmal ca Puerto Rico. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koppar yi ñu nattal réew mi ngir mu war koo doxee déwén di loi des finances initiale 2022, enquête dina kay nee nañu budget la bopp mosu fi am. Budget record la ko journal bi tuddee. Nee nañu ñi ngi ko xayma ci 5000 milliards ak 150. Budget la bu ñaaxte budget 2011 bi. Ca koppar yi, enquête dina kay nañu am na ci 150 milliards yu ñu jagleel programme d'urgence emploi des jeunes. Am na ca 35 milliards yu ñu fas yéene dugal ci bourse de sécurité familiale. Am 20 milliards yu teg 100 millions yu ñu war a jagleel couverture maladie universelle. Le Quotidien nañu yëf ya di budget ba romb na 1000 milliards. Les Échos na ko mi ngi toll ci 5000 milliards ak 160 la. Koppar yi ak ni ñu leen fas yéene tërale, L'Observateur tojal nañu ko ba dañuy wax it ne ci taux de croissance bu 5,5% fa la ñu bëgg a yegg. Le Témoin nañu budget la bopp ku ko dégg xinniku, ndax ba Sénégal amee indépendance ak léegi ñoo ngi soog a dégg ci réew mi budget bu nu toll. Vox Populi nañu président Macky Sall mi ko natt, ñi mu gën a bàyyi xel ci budget déwén bi moo di jigéen ñi, ndaw ñi ak baykat yi. Soleil national moom it xibaar bi la xëye ba dañu wax ne lu ñeel loi de finance 2022, ci lu ëpp 5000 milliards ak 150 ci la ñu natt projet de budget bi. Démb ci la ñu ko adopté ca ndajam conseil des ministres. Mbir meneen mu jib ci ndajam conseil des ministres bi woon démb, Sud Quotidien nee nañu ñoo di tabax yi daanu ci réew mi, dëkkee jur ay jëye ak i loraange, ay bakkan di ci rot. Yéenekaay bi nañu njiit réew mi Macky Sall wax na ca ba digle ci ñu gën a taxaw ci dëkkee saytu anam yi ñuy tabaxee taax yi. Le Mandat mel ne ku naan ñu ndax wax ji dina safe? Est-ce que am na njariñ? Est-ce que moom président Macky Sall bàyyiwul ba jaan ci matt ba dem mu topp ca watit way dóor? Est-ce que li Macky Sall def du médecin après la mort? Kaay yi mu war a régler moom président Macky Sall ci élection locale yi, Source A mi ngi ñuy wax ne bu Njum ci la bokk, ndax waa ji di Navel Thiam, membre fondateur APR ca Njum, mi ngi ci tànki Cheikh Omar Anne. Navel Thiam nee na candidat la ca mairie bu Njum ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci élection locale yooyee ba tey, nañu dem ci Vox Populi fekki fa beneen candidat bu yëglu ca mairie bu Pire, mu di Mamadou Ndoye Bane. Journal bi bindal ñu ci xëta mu njëkk ne Mamadou Ndoye Bane door na ay kurpañam te combat bi tàmbaleegul. Moom borom kurpañ yi di Ndoye Bane di xamle ci journal bi ne askanu Pire gi yépp ñoo àndandoo porté sama candidature, def ma seen mbër ngir mairie bu Pire, mu di honneur bopp mënuma ko woon a bañ. Mu ne am na yaakaar ci ne Serigne Bopp dégg na li waa Pire wax, dégg na it bëgg-bëggu Pire, ba tax dina ñëw ànd ak man jàpp ci sama candidature bi. Wax na it ne moom Ndoye Bane kii di Diop Sy la gën a jege. Gox beneen di commune bu Médina, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne kii di Bamba Fall moom la waa coalition Yewwi Askan Wi tànn def ko seen point focal, moom la ñu def it seen candidat ca mairie bu Médina. Source A mi ngi ñuy nittali ci xëta mu njëkk mbir mu yéeme mu am ca Touba. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu màggali woon moo dem ci jaaykatu garab, maanaam ab tradipraticien, jënd fa sirop bu ñu ne ko day dooli ngóora, di produit aphrodisiaque. Ba mu ci jëlee benn kudd ca la tàmbalee wàccu deret ba jaare ca faatu. Bi waa police demee jàppi ji waa ji ko jaayoon produit bi, la waaje wax waa police moo di man garab gi jaay rekk laa ci am. Li ñu Libération nañu moo am ca Wakaam it dara gënu koo yéeme. Abdoul Wahab Diop benn waay la bu cartouché ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dem ubbi ab clinique am ca Wakaam, tudde boppam docteur Diop, di yokkal xale yu jigéen ñi seen ginnaaw. Libération nañu fa ko Yàlla natoo ba mu weeru moo di dafa.
Benn femme bu ko fayoon 500 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam, docteur Diop pikiir ko, ndaw sa doxe ca paralysé, dem porté ko plainte, ca lañ ko jàppee. L'Observateur mel ne ku naan ñu kookee gis nañu ko ko gën a dee fopp. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ca Tambacounda la waa police jàpp benn dealer, mënate ko di ko yóbbu. Waa ji di dealer bi daw tàbbi cib teen bu fa nekkoon ba noppi naan: "Gaay, may leen ma cigarette."